Abdul Xaadir Mbakke radiyallahu anhu kennu la woon ci kennuy diine. Réew mi it soxla nañu di ko fàttali nit ñi, ndax réew mi jikko ju rafet moo koy doxal. Sëñ Abdul Xaadir nag jëmmaloon na jikko ju rafet ni ko doomi Sëriñ Tuubaa yëpp jëmmale. Doon koo xam ne it misaal la ci ne ni Yàlla bëgg ab jaam mel ni manis na ne mel. Rafetaloon na diggam ak boroomam, rafetal diggam ak jaam Yàlla yi, àq yi ko sunu borom gàlloon yépp matal na ko door a ñibbi aljana. Taxawaay yu mel noonu nag ku ko am bàyyi ko fi, njaboot gi soxla nañ di ko teewalaat ci seen kanam ngir ñu mën cee jël ay bind ngir suñu ëllëg mën a jag. Alxuraan moo ñu jàngal wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'aadak. Kon dafa mel ne màggal yi ñuy def yépp dëgg-dëgg mooy fàttali nit ñi seen dem ngir ñu am fuñ teg seen tànk. Mag ñi fi jaaroon ba am ndam, ñoo xam ne buñ xeñtoo seen mboor danañ am ndam. Sëñ Abdou Khadir Mbacké nag kenn la ci ñooñu ci biir njabootu Sëñ Tuubaa gi, taxawaay yu rafet yi mu taxaw ci diine, nekk gi mu nekkaloon nit koo xam ne ku amal njariñ ñëpp la. Nit ñëpp it Yàlla dafal ko xabul ci ñëpp, ñëpp bëgg ko ndax jikko ji mu yaroon ak melokaan mu yaroon. Loolu nag jàpp nañ ne jamono da koy soxla saa su ne. Di fàttali mbokk yi ne bis boobu nag bisub diine la. Kon képp ku fay ñëw na nga sellal sa yéene, rafet njort ci ne it nag boo fa dikkee loo fa ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko nangu. Ndax borom bi subhaanahu wa taala kat du may di nangu, te mayoon na Sëñ Abdou Khadir loo xam ne génnam àdduna du tax mu nangu, mooy saa bu ñaanee Yàlla, Yàlla nangul lu ko waaye jëfalit am ci ngërëmul Yàlla. Ndax ku Yàlla gërëm la, te ku Yàlla gërëm loo laal ci jëfam am ci ngërëm. Kon kuy ñëw na nga bàyyi wàlla xel loolu, xam ne yaa ngi ñëw ci bisub nitu Yàlla, doomi Sëriñ Tuubaa, ku liggéeyal Yàlla ci njaboot gi, liggéeyal ko ci diine ba am ngërëm. Kon loo laal ci bisam rek mën nga caa jariñ bu faw. Kon ànd ak yar ak teggin, xam ne it dañuy ñëw di màggal si, di dundal si sunna, ndax Sëriñ Abdou Khadir mooy sunna. Daana waxal boppam ne baatu sunna ab sunni yu laa man, du ma ko bàyyee kenn. Bañ na ko ba ci aw dundiinam wépp wépp sunna la ci doon dund, dundiinam wépp boo xam ne saa boo seetloo jëmam te xam dara ci diine, boo séenee am nataalam sax xam ne kii nit sunna la woon. Loolu it sëriñ bi mi ngi koy soññee di fàttali nit ñi, xam la ne fàttali ku baax mooy fexe ba jël ci ay bind. Ku ñëw kon dégg waxtaan ñu fay def ci Sëriñ Abdou Khadir, fexeel ba boo fi jógee boo mënta jël yëpp it jël ci yenn yóbbuloo ko, bu ëllëgee nga dolli, bu yàggee kenn dootu la gën. Sëriñ Abdou Khadir bokk na ci li ko Yàlla jagleel ay nit ñoo xam ne ñëpp mën nañoo wax ne kilifa lañ fa nekk, ñooy ñëw takk seeni dëgg, takk seeni laxasaay ne ci liggéey bi ngir teeru gan ñi ak dalal leen. Loolu bokk na ci li ko suñu borom jagleel. Moo tax it ñaare fu ñu wootee ñu mel noonu ngeen fay gis. Loolu jaral suñu borom. Moo tax sëriñ mi ngi sant ñëpp di ci ñaan, di sant it taskati xabaar yi nga xam ne ñoom itam am nañ rafet yéen a ju rafet lool ci ne yu mel nii it saa bu jàllee nit ñi jariñoo ko, ñoom seen loxo nga ci biir, ndax du ñëpp mën a màggal si, waaye liñ fay wax la fay jógee ci njariñ moom ñëpp mën nañ cey jot, ndax ñoom taskati xabaar yi. Kon sëriñ baa ngi leen sant bu baax di leen ñaanal.